Waaw, ñun de li ñuy faj moom bari na lool, ba jàpp naa ne bépp feebar bu ñu ne du wér dañ koy faj.
Macha Allah, feebar bu lan bu dul wér ah?
Waaw, feebar bu du wér, buñ ne du wér. Bu tubaab bi ne du wér.
Mooy
Maanaam yi nga xam ne médecine moderne nee na du wér, feebar yi nga xam ne médecine moderne nee na du wér.
bu tubaab bi ne du wér.
Waaw, feebar yi médecine moderne ne du wér, Sëñ Fall da koy faj. Rawatina
Macha Allah.
Feebar bi nga xam ne moom la ñuy tuddee feebar bu bon bi. Loolu moom dañ koy faj ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
Feebar bu bon bi mooy sida.
Waaw, loolu moom xam naa dina jaaxal askan bi lay bàyyi xel ak ñi lay déglu.
Nee attends, man moo tax ma laajaat la. Xam nga budul kii boo nee ah déet, sëñ bi kaay kaay, sëñ bi kaay, bu fa jëm. Waaw, kaay ñu waxtaan.
Bisimilah, bisimilah.
Waaw, man dafa am benn loo wax, da nga ne feebar bu bees bi nii bi nit ñi di wax mën nga koo faj, muy sida ak banati. Nañ bàyyi boobu tegee à côté parce que feebar yi bari na.
Am na boo xam ne dañ koy tuddee hépatite. Gaa yu bari Hépatite B, C, D, waaw, hépatite.
Hépatite B. Hépatite. Boobu Boobu tamit yow tamit mën nga koo faj.
Bari na. Waaw, boobu dañ koy faj te bari nañu ci ñàkk seen bakkan.
Macha Allah.
Bari nañu ci loru.
Waaw, loolu moom am na moom.
Bari na ñoo xam ne ak bii di jabet, mooy feebar bi ñuy tuddee jabet, ne du wér.
Ak ban waat? Xay.
Mooy feebaru sukar bi nga xam ne Waaw, boobu moom dañ ko maîtriser sax, dañ ko fajal ay téeméeri téeméeri nit, wax dëgg Yàlla.
Boobu tamit mën nga ko. Ah.
Waaw, loolu moom làmbatuñ ko itam. Ak bi ñuy wax cancer, xam nga am na feebar bu ñuy wax cancer, am ñoo xam ne cancer sein lañ yor, am na ñoo xam ne cancer de foie, am na ñoo xam ne cancer de foftan moom lañ am, mooy wàllu tur ndox, seen tur ndox day jegewante lool. Am na ñoo xam ne itam maanaam seenu xol bi mooy dem ba am góom, loolu sax du góom dara bi mooy dajale foofu, ñenn ñi seen atteint yi mooy am jafe-jafe.
Mais loo xam ne tubaab bi, sëñ Cheikh, loo xam ne tubaab bi mënu koo faj, yow mën nga koo faj. Loolu est-ce que dina neex a dégg nag, sama waaj?
Waaw, mën naa neex naa dégg ci kaw condition bi ngeen ma laajee lan moo tax nga wax loolu rek, dina neex a dégg incha Allah rabbi ci kàttan Yàlla.
Waa léegi dañ lay déglu. Lu waral nga ne ndax benn duñ la laaj sax loolu, mais dañ lay laaj mooy boo demee ba man ko, est-ce que am na ñoo ci faj bañ wér, ñoo xam ne amoon nañ sida wala hépatite B wala diabète bañ wér?
Waaw, loolu am na ñu ma ci faj bañ wér, te bu ko temps bi mayee am na ñoo xam ne mën nañu dugg ci antenne bi wax kan mooy Sëñ Fallou, ndax Sëñ Fallou moom mënta wax mooy kan, ndaxte li muy génn bariwul. Ba am na koo xam ne ma bàyyil nëbbatu bi sëñ bi, seede Yàlla, bàyyil nëbbatu bi, nëbbatu bi des la ko baal. Gannaaw loolu itam, nit ñi ndamoo ñun Sénégal mooy diggante Guinée Bissau, Côte d'Ivoire, Mali la ñu ndamoo. Yàlla def na foofu moom dañ faa def ay jaloore yu mag, yu rëy a rëy, yu mag a mag, yoo xam ne centaine de ay téeméeri téeméeri nit, ay junne junne nit lañ fa faj, faj moo xam ne mu wuute ci ay feebar yu wuute. Loolu nag ndimbalu Yàlla ak Alquraanu Karim, ndaxte liñ ne li tax ñu ne dañuy faj feebar bi di tawatu sida, du dañ koy wax rek suñ coobaree bakkan ak ngir ne jog na ba lëmbi askan bi, ñu bari di ci profité di ci wax. Déedéet, Yàlla dañuy dénk xam-xam bi ñu maîtriser ko. Dinaa leen ci jox ay tegtal yoo xam ne ku ko am te mën wax ci Sëñ Fallu, boo ko defee da nga am tawfeex ci sa bor, da nga am tawfeex ci sa maanaam ci sa wàllu wér-gu-yaram. Képp ku am feebaru sida, laata ñuy wàcc danañ ci jox ay tegtal. Ku ko am te mënu ak ci Sëñ Fallu, boo ko defee 2 semaine da nga yëg sa yaram ne yow feebar bi mu ngi denc sa yaram. Déggoo ma ne?
Kon sëñ bi Chifa, yow da nga ne kon yow mën ngaa faj sida, mën ngaa faj hépatite B, mën ngaa faj li nga xam ne nii moom mooy diabète. Ma laaj la nga ne tamit mën ngaa fajal nga ko ay nit ñi, fajal nga ci ay nit bañ wér. Ma am lu ma la tegal fii, nga déglu ko.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Sëñ bi, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Keroog bu may jox sa garab yi, am na lu ma waxoon, ne woon nga ma 3 jours laa la may, bu fekkee ne gisoo résultat nga vocal ma mbaa nga woo ma, Ma delloo sa xaalis, nga delloom samay garab. Mais ndok bu mu ko naanee 2 jours, lu ma doon santé muy ndoxam siti bi, waxoon naa la sam biir bi dafa am ballonnement.
Waaw Mame Baye, yow troisième bi nga ma waxoon de, def naa troisième bi, mais du boobu ma laa laaj de. Mame Baye, kon yow yaa ma conduire à l'erreur. Mame Baye, conduire nga ma à l'erreur de. Yaa ngi ma wax ma teg naa troisième bi, mais boobu gisuma ko de li nga ma wax. Donc yow sëñ bi, li ma la bëgg laaj mooy tey am na kenn koo xam ne nii teg nañ, bon, li ma teg nii du loolu laa bëggoon a teg, mais dama lay laaj, kii dafa ne ndoxum siti la amoon.
Waaw, kooku dafa Hémorroïde ak ndoxum siti ak néew kàttan, dafa booloo ñetti feebar yu bokkul: ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan.
Yaa may dégg, sëñ bi? Nga ne yow yaa ko faj ba mu tane.
Kooku yàggu dara, maanaam fan yi bi ma ñëwee Dakar, bi ma defee vidéo ne damay faj sida, si la ma jël téléphone na ma: "Sëñ bi, man de yoruma sida, waaye néew kàttan na ma sonal ak ndoxum siti bu yàgg ak hémorroïde." Moom sax yaakaar naa ne xëy na mën naa mu dugg ci biir émission bi, fekkee Yàlla may na temps bi may ko. Ma ne ko: "Man de lii sàkkuma ci dara lu ngërëm Yàlla, laajuma la ci dara it. Na ñaata nga?" Mu ne ma temps la am. Ma ne ko: "Boo ko yónnee, seede naa ci mbaaxu Yàlla, 3 fan sa hémorroïde bi danga ci am tawfeex, sa ndoxum siti bi danga ci am tawfeex, waaye sa wàllu néegu sëy danga ci am tawfeex." Na ko nag Yàlla rek laay seede sama borom tabaaraka taala ne moom rek mooy faalu lima yurid.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ne mën naa nekk wala mën a nekk. Sida day wér, garab yaa ngi nii, ñu ko laaj fi ñu toll nag, ñoo ngi Touba Mbacké ak mboolem ñu ko wër, koo xam ne am nga virus sida wala am virus hépatite B.
Parce que vidéo bi, defe naa son bi, way bi moo ëpp li ngay wax, parce que li ngay gis ci vidéo bi mooy da nga wax ne da ngay dama gis la ngay njar lu mel ni nga mel ni café Touba ngay njar di ko def, xaw ma lan lu ñuul ngay def ci benn kii, mais li nga wax ci en global mooy da ngay faj, mooy loolu mooy li faj sida bi.
Waaw, xam nga léeg-léeg ñu bari sax ñu commentaire ñu bari naan café Touba la nanga, waaye nag tey bu mu tax mukk nit ki def découragé, man du ma tëj samay commentaire, ndax Yàlla mi ñu sàkk bind ñi sax am na ñoo xam ne gëmuñu ko, am ñoo xam ne Yàlla ne daf leen dañ weddi Yàlla, di jaamu ay xërëm, di jaamu ay leneen ak leneen. Yonent Yàlla Ibrahima bi mu ñëwee ba Yàlla nar ko wan ak kéemaan ci boppam, wa iz qaala Ibrahimu rabbi aatini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbi qaala fa xud arba'atan mina tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Kon loolu misaal la moo xam ne ñu ko weddi woon dañ ne ko: "Yow boo fekkee man nga ne yow Yàlla ji nga yor moo wuute ak suñu Yàlla ji, picc mii day la koy reyloo, nga xaaj ay xaaja xaaj te nga dekkalaat ko."
Sëñ bi, waaw, mais sëñ bi, man li ngay wax dafa garaaw. Nañ waxtaan rek te dëgg la, parce que boo toogee ay nit ñoo xam ne dañoo feebar, sëñ bi, nga toog fii nit ñi di la seetaan, nga tiim nit ñi ne man ngaa faj sida, xam nga ne yow policiers yi mën na la, gendarmerie mën na laa woo bu fekkee ne la ngay wax def noonu amul, parce que li ngay def ay nit ñoo xam ne ab jàngoro lañ yor man cee dee, nga tey nit ñi yaakaar ñu bay sax nee na da nga ciy profité rek moo tax ngay wax. Sëñ bi, li ngay wax, ah sëñ bi, li ngay wax bu fekkee loolu amul, loolu garaaw na di.
Waaw, loolu sax laa bëgg tey man.
Loolu moo tax ñu lay laaj rek.
Waaw, moo tax man su ma soñoon tey état damay jël indi 100 nit ñu am feebaru sida bi na ma faj ko ci diiru weer. Waxuma sax di xale yi wax, maanaam ci diiru weer su wérul man nañ ma def, nañ ma yóbbu gardaaw yi téye ma, tëñ ma à wii. Dégg lu ma la wax de.
Mais Sifa, yow Sifa, waaw, waxal, waxal, maa lay dégg.
Na état jël lu ëpp 300 nit, ndax daneen feebar bi ay junne junne nit ñoo ko am. Am na ci ñoo xam ne tey man fajal naa ne ko ci diiru 2 semaines yi. Ñenn ñi ñu bari sax dañ jàppale ko am feebaru sida rek da nga koo jëlee ci wàllu sëy. Déedéet, am na ci ñoo xam ne nee nañ ay péngu moo leen ko def. Ñenn ñi sax ñee dañ dëgg ay pikir toogug diir, seen yaram di sentir mandarga yi, maanaam yaram bi di tàng, ñenn ñi di gaaw a sonn, ñenn ñi seen xol di tàng, ñenn ñi dem di am xol bu naqari, ñenn ñi dem.
Sëñ bi, da ngaa wax léegi ci commentaire yi, am na kenn ku bind fii barke si sa commentaire yi benn vidéo. Nee na barke alquranul karim ak sama téere ak sama traayul bàmmeel. Waa ji mi ngi tudd Nabine. Nee na ak sama traayul bàmmeel jox naa ko 200 000 francs. Fajuma ak Yàlla bu ma gisee ak Seydina Mohamed.
Waaw.
Nee na jox na la 200 000, fi mu toll nii fajoo ko.
Waa léegi kooku Man gëñ naa ci alxuraan ne bu dee mën ngaa dugg ci compte am, xam nga du ma lire commentaire, mën ngaa dugg ci compte am, mu wax mu indi la transfert 200 000 yi, ma yëkkati fekkee ne moom lim ma yónnee am na capture bi, na ko capture yónnee la ko, ma tegal ko ci 500 000, mu nekk six cent, mu nekk 700 000.
Ah waaw, bu fekkee waa ji mi ngi koy dégg kay, mën na maa woo léegi nii, moom kay amul problème.
Moom na capturé 200 000 yi ma yónnee. Ma tegal ko ci 500 000. Na man jàpp naa ne TikTok bi, jàpp naa ne fi ñu toll nii 6 weer dugalu ma dugalu, maanaam gëj naa ci TikTok bi ndax ay kilifa laay liggéeyal. Man damay def ay tur yàlla, ay xalwatu ak ay listixaar, loolu moo tax aw ma jot.
Waaw, mais sëñ bi, man li ma gën a intéressé mooy wàllu feebar bi.
Waaw, feebar bi dama koy faj.
Waaw.
Ci kattanu yàlla ak mbaaxam, te képp ku ko am dama lay garanti 14 jours moo toll tur yàlla wu ñu naan Wahab, 14 fan laa lay garanti.
Kat ata dafa ndànk yow, feebar boo xam ne nii yow ay non sëñ bi dafa ndànk li ngay wax nii. Ah sëñ bi, yow li ngay wax nii man jaaxal na ma. 14 jours nga wax ku am sida.
Ku am sida 14 fan bu gis benn changement ci boppam, na ñëw ma delloo ko xaalisam, na ma yóbbu police porte ma plainte. Maa ngi géej waaye marché Ndiarème, daw ma fenn.
Waa sëñ bi, xam nga dafa am leen lu ma jaaxal, ma tax ma naa la koo laaj. Li ma jaaxal mooy sëñ su bari dañoo dëgër fit, un deux ñu ne ñu na ma police yóbbu. Man loolu moo ma, man fit boobu ngeen am laa amut, man loolu moo ma jaaxal.
Déedéet, xam nga nit képp kii wax tam nekk ci sa xol dëgg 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 dëgg, doo am looy ragal. Fay suma yaqaf la yaqafa kulli ahad. Boo ragalee yàlla, lépp lu la gis dalay ragal weg la. Man ay kilifa lay jëflanteel ci dëkk bii, ay commandant, ay kilifa diin ak kilifa ay aada.
Ay ko de defal ndànk, commandant nga, defal ndànk.
Ay Ak inspecteur ak ay DC ak ay député ñooy laa jëflante juróomi ak ay kilifa diin, ay xalifa général.
commandant nga wax de. Defal ndànk, defal ndànk, ay xalifa général nga wax de sëñ bi.
Waaw, ay xalifa général, waaw. Ñoom ñooy jël samay garab di ko jëfandikoo.
Ah man de waaw, sama gars yi ngeen baal ma, man sëñ bi daf maa xaw a li waaye waat sëñ bi fi mu toll nii man daf maa jaxasoo sax samay question fi mu toll nii. Man question yi ma préparé pour poser ko fi mu toll nii jaxase na lépp fi mu toll nii. Man daf maa, waaw sëñ bi ak ñu lay déglu. Ati bismillah.
Wallahi azim, giñ naa ko ci mbaaxu yàlla ne sama garab yi may liggéey ay xalifa général dañ koy jëfandikoo. Wallahi azim ci kat, wallahi azim, garab yi ay xalifa général dañ koy jëfandikoo.
Man na xam lan moo ma neex ci yow mooy da ngaa dëgër fit. Man loolu moom gën a neex ci yow, man fit bi nga dëgër bi nga am, man moo ma gën a neex man ci yow.
Waaw, xam-xam yàlla du ko jox ko amul fit, yàlla du ko jox.
Léegi ba léegi xalif général yi nga ne, parce que da ngaa maas nuun gi, da nga ne ay xalif général. Wala benn xalif général rek.
De ay buñ ne la ay kay du benn ña, buñ ne la ay kay mooy lu bari rek, buñ ne la ay kay du
Waaw, xalif général, waaw, comme bari nañ te da ngaa dëgër fit, tuddul ma ci benn rek, benn xalif général.
Loolu kenn du ko def ci média la ñuy wax, ndax kilifa booy jëflante moom ci sutura la. Am na kilifa yoo xam ne man ay xaaju guddi la ñuy ñëw ci man wala la ñuy yónnee ci man. Ah, ñun dañuy yar tërbiya ñu tasqiya ñu yoroo ci roon keppaangu Serigne Saliou, mokkal alxuraan di ci.
Xam nga boo toog, xam nga tamit dafa yomb nit toog fii ne influenceur yëpp, boo ci waxee influenceur yëpp nag wala nit ñi def TikTok boo waa di ma ci dugal wala lenn, loolu moo tax may bëgg chaque jour nit di tudd nit naan diw. Xam nga mooy loolu mooy dëgër fit, mais xalif général yi dafa bari, bu tijaan, murid, sadix, beneen beneen ban.
yàlla Suñ borom dana huwal axir wal zaahir wal baatin, maanaam yàlla dafa am lu muy nëbb, am lu muy feeñal, guddi ak bëccëg sax dafa am. Tey dem faj sutura la. Man tey ji feebar boobu ngay wax di sida, am na kilifa gu ma ko yónnee tey, kilifa gu mag jiite fii lu rëy ci dëkk bi.
Yónnee na sida bi, ñaata ko koy fajee?
Sida bi moom li ma ko doon fajee moom réew mi attanuñ ko, ndax man diggante Côte d'Ivoire, Guinée Bissau, Bénin, Gambie, ñi ma fa fajal ci ay sida ci ay tubaab ak ñoo xam ne dañ ko wàll ci, ndax ñooñu dañ bëgg ay faru tubaab. Fi ñu toll nii feebar bi man dama ko doon fajee 350 000 laa ko doon fajee, waaye fi ñu toll nii 10 000 yu ne benn junne laa ci génne muy 35 000. Dégg nga ma, xam nga loolu nekkul xaalis ba tax ma tax.
Donc ku la jox kon ku la jox 35 000 am sida comme ça mooy ñi jàpp ñi jàpp te ñu am sida fi mu toll nii, Ku ñu boo leen fekkoon foofu ci kaso bi, ñoom ñëpp nga faj leen.
Ñoom ñëpp lay faj. Naka laa xamoon ñu jàpp dañ leen wax rek, waaye am na ñu gën a feebar ñu gaa yi jàpp. Am na ci ñu ëpp feebar gën a sonn ñu jàpp. Ñoom dañ feeñ la rek.
Te yow ñooñu ñëpp mën nga leen a faj.
Ñooñu ñëpp mën naa leen di faj.
Barke Sëriñ Babacar Sy. Man de Sifa, yow danga ma, yow moom di am ëpp fit, barke Sëriñ Babacar Sy, parce que man feebar bi, man xam naa ne feebar bi tubaab bi mënuñ koo faj, nga ne mën nga ko faj. Man loolu rek man moom moo ma gën a moo tax ma faala man.
Waaw, moo tax ma tàmbale samay kàddu na la li jaaxal askan bi, jaaxal tubaab bi, jaaxal chinois bi, jaaxal nit ku jaaxal médecine moderne yi, jaaxal médecine traditionnelle, Yàlla xéwalal na ma ko. Laa ko fadlaa yuuti man yasha. Yàlla jox na ma nga ne loolu may faj lu tubaab mëntu faj, lu chinois mëntu faj, lu am naar mëntu faj, mooy feebaru sida bi ak cancer ak hépatite B ak diabète.
Lan lan nga ne hépatite lan?
Hépatite B.
Lan? Dégguma.
Hépatite B wala C wala D. Hépatite, ñeenti xeeti hépatite yëpp dama koy faj.
Hépatite ma lan?
Hépatite feebar la boo xam ne maam virus la bii dugg doomu aadama bi ci xeeti duggin yu doy waar yoo xam ne bu jàppee nit ki day jàpp bët yi di soor, yaram bi di nagam, wet yi di miti.
Et loolu ban xeetu feebar? Mais loolu ban xeetu feebar la?
Ñi ko am di ma déglu ak ñoom xam nañ ko. Feebar bi, mandarga yi may wax moom lay def ci doomu aadama mooy symptôme yi.
Yan symptôme la? Ma xool ndax ñii mën nañoo xam li muy wax.
Symptôme mooy mandarga. Symptôme, tubaab mooy wax symptôme, olof mooy wax mandarga.
Tur bi nan la? Tur bi nga wax nu mu tudd? Tur bi laa wax. Ñi xool xam ne li may wax.
Hépatite B la ñuy wax.
Dégguma.
Hépatite B dafa am, hépatite C am, hépatite D am.
Waa léegi bu leen ko xamee ngeen wax ma bi muy wax hépatite B, hépatite B, C, ngeen wax ma dégg nga. Léegi nga ne loolu léegi symptôme bi nu muy, symptôme bi lan la?
Symptôme mooy mandarga rek, dafa am mandarga yoo xam ne.
Ban mandarga lay feeñ ci yow?
Waaw, mandarga yi muy feeñee ci ki nga xam ne moo ko am, dañ lay génne demir ji yóbbu ko feneen rek, nekkul man ki ko am.
Ki ko am, waaw, baal ma, waaw.
C'est pas man maa.
Waaw, sëñ bi, yow kay feebar bi bu ñëwee ci yow mën nga ko faj kay. Yow kay bul taf say nopp.
Déedéet, waaye gisu.
Ah waaye sama, ay waay, sama gars yi, dimbali leen ma waay. Xam ngeen ne man loo xam ne mën naa koo faj, ñi koy wax mooy taf samay nopp, xam nga ne.
Waaw, dañ ne la Yàlla suñu borom taala, maanaam xam nga.
Yàlla suñu borom dafa baax rek. Yàlla suñu borom da lay jox ay cër.
Waaw.
Te booy réactionné sax du la téye. Ni nga def ba taf say nopp sax xamoo ko. Wax
xam nga misaal, xam nga booy jàng grammaire da am lu ñu lay wax. Boo dee lu baax la, mën nga koo gàng jëm ci yow. Bu dee safaan la, da ngay delluwaat demir ji.
Ah, mais yow mën nga koo faj kay, yow jarul nga taf sa nopp rek, sëñ bi, yow kay.
Nekkul loo mën a faj rek lu ne nga ne nekkul lu nit ki mën a faj lu ne mu gàng ko jëm ci boppam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla waxoon ne ko waxal yow yonent bi, loo bëgg ci alal ak wurus ma defal la ko. Waaye daa xam ne loolu da koy gàllankoor, mu ne ko déedéet, may ma wér rek ak ñi ma àndal.
Waa léegi tey hépatite B bi boo ko amoon yow, yan symptôme ngay am?
Waaw, bu ko nit ki amoon, yan symptôme lay def ci moom?
Ah waaw, ok, bu ko nit ki amoon, maa ngi jégalu, maa juumaat. Waaw, bismillah.
Yooyu symptôme yi muy def mooy tey am na ci koo xam ne bët yi day faral di sonn bu ko amee. Am na koo xam ne bu tiimee lekk du ko saf dara. Am na ci koo xam ne itam day jàpp yaram bi di tàng mel ni dafa siburu. Am na ci koo xam ne jàpp wet yi di mitti. Am na ci koo xam ne yaram bi lay jàpp diis gann. Am na ci ñoo xam ne itam maanaam buñ lekkee dañuy wocc. Ñenn ñi sax dañuy dox, ñenn ñi dañuy gaaw a sonn. Ñenn ñi dem dañuy dema dem ba di gént gént yu doy waar, wala seen fit di tëf tëf yi, ba buñ demee ci sëriñ ci ñeme Yàlla ci dañ naan dañ laa liggéey wala da nga yor ay rab wala mbiru
Waa, baal ma, parce que yow lan mooy indi hépatite B bi ngay wax noonu, lan moo koy indi?
Hépatite de, li koy indi mooy am na ci ñoo xam ne ñoom li leen koy jox mooy dañ koy wàllante ci xeeti wàllu sëy yi. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom dañ koy jëlee ci xeeti micro yi, maanaam ci barab yi nga xam ne dafay tooy di bari salte ak yooyu. Ñenn ñi dem dañ koy jëlee sax ba ci ki ko am, bu fóonee ki nga xam ne am na ko, mënees na ko ca wàll. Wala itam mu jël kaas naan ci, kooku jël kaas bi naan ci, mënees na ko ko wàll. Wala itam ki nga xam ne itam maanaam am na ko, dem ci barab boo xam ne gaaluwaay la, lu mel ni wana wala dara, Bu noppee saa mu defar foofu ba mu jekk ko àgg fa, microbe bi mën na koo topp moom itam. Xeeti yooyu yëpp day tax nit ki mën na ko cee wàllante. Waaye li ci gën a gaaw ci wàllante bi mooy si sëy ak fóonante, moo gën a gaaw ci wàllante bi moom xeet hépatite boobu.
Léegi sëriñ, waaw, léegi sëriñ bi, tey boo toogoon nga gis tey nit ki am, waaw, comme li ngay wax, nit ki am sida, yow ñaata jour nga wax? 14 jours nga koy, lan nga koy jox ba mu mat 14 jours pour mu wér?
14 jours garab laa ko jox ak alxuraanu karim, ay garab yuñ liggéey alxuraanu karim.
Nu mu koy def? Da koy naan, da koy soroxndiku, da koy jàpp, da ciy jàpp, da koy lu mu ci da koy diwoo.
Lu ñuy naan la, lu ñuy naan, ndax virus bi mu ngi ci biir yaram bi di dox ci biir deret ji. Sida feebaru deret la.
Daa mel ni commentaire yi mi ngi xorom.
Waaw.
Commentaire yi.
Sida feebaru deret la.
Waaye sa waajooju di wax ne ko nit ñi ñu ngi koy dégg muy wax waxu commentaire yi.
Léegi loolu mooy ñun dañuy wax rek qul fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Dañuy wax kum neex gëm, kum naqadi weddi, waaye xam-xam bi moom mu ngi fi. Ku Yàlla na dafa tawfeex nag, boo amee feebar bi bul am kersa na mukk woote ci wooteel wala nga ñëw fi ñu nekk ci géej waay. Bu fajoo ba wér na duggaat ci live sang bi ne sëñ Fallou ma faj sama feebaru sida bi.
Waaw, léegi ma laaj la sax léegi.
Su ngeen xamee ku ko am, na ñooñu jël ko en charge ba mu wér, muy doog a joxe weexal gi ñu ciy laaj, ndax 35 000 lañ ci laaj, jarul fen, jarul tappale. Su ma ko ñaanee sax ñu may ma ko. Fi ñu toll live bi, su ma nee may ne damaa soxla 35 000, balaa maa wàcc ma ne sama koo may.
Léegi sang bi moom lu mu bëgg ñu bañ ko wax ci commentaire yi.
Waaye sëñ bi, yow da nga, yow sëñ bi da ngaa bëgg toog ci live bi wala da ngay bëgg sëñ bi def toog ci live bi? Dama comprendre kan moo ciy def live bi, yow la wala sëriñ bi?
Mais da ngaa gis kiy wax bay xam kii def live bi kay mooy sëriñ bi.
Non, mais sëñ bi am na ko, yow moom dañ ko invité kay, bàyyi ko mu wax rek sëñ bi. Yow kay li ngay wax nit ñi ngi lay dégg. Bu yàq, bu wuy ma sëñ bi, bul yàq li nga xam ne nii moom la nit ki di def. Mi ñu ngi koy woo, moom mooy sëriñ bi, moom moo xam. Yow kay bàyyi ko moom mu wax rek sëñ bi. Lii du yow lañ nekk, lu yow lañ invité.
Waaw, bisimilah sang bi. Léegi comme li ma faral di wax mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci live bi am feebar bi, buñ ko nëbb. Kum neex mën na laa jël à philippe na la ma am feebar bi, ñu yónnee ko garab yi ñu koy jox 14 fan. Bu dee amul sens, amul benn tan ci yaramam, nañ ko delloo xaalisam te nga ma ne nga ma invité waat ci live bi ne ma sëñ bi diw ak diw ak diw Yàlla jox na garab yi ne ni wéruñu.
Waaw, mais sëriñ bi, tey dafa am loo xam ne nii man daf may nit ñi ñu ngi koy wax fii mu jaaxal leen lool. Sëñ bi, tey est-ce que nekkul ne tey li nga xam ne nii moo la gars yi di wax waxu sida bi rek moo tax nga profité ne xaaral fii daal mën naa ci am xaalis, xaaral ma daw tudd nit ñi ne mën naa faj lii wala déet? Est-ce que yaa jàppoo ne du loolu li gars yi di laajte nii? Est-ce que doo jàppee ne noonu la?
Waaw, loolu yaakaar naa ne depuis 9 mois ci gannaaw bi ma nekkee Guinée Bissau laa njëkk def déclaration, te booba yi amul. Boo duggee ci internet bi da nga ko gis, ma ne ko am sida ne ñëw ma faj ko. Yaakaar naa ne loolu bu ngeen duggee ci, bu ngeen demee ci site bi naan Best Media TV, Best Media mu ngi ci YouTube bi, nañ ko tàppee, dañ fa bind xel Sëñ Fallou Khelcom Chifa, ñu dégg bo bi may wax loolu ak boobu ak léegi 9 mois la jàpp 10 mois ci weeru ñu nekk. Déggoo ma de, bi may wax ne man
Dégg naa la kay, maa ngi dégg.
Maanaam bu ngeen duggee Best Media TV da ngeen ko fa fekk, Sëñ Fallou Khelcom Chifa, boobu ak léegi 9 mois ak weer mi 10 mois. Sang bi ma xamal la ne Yahya Jammeh lim doon fajee si naa samay maam ñoo ko jox. Man Yahya Jammeh lim naan fajee sida sama maam yi ñoo ko jox secret boobu. Maanaam nekkuma genn gan nii rek ak benn sëriñ bi lappi lappi nii rek de, maanaam ngir bëgg am lu ko neex, déedéet. Ñoo ngi tent, ñoo ngi sant lépp doomu aadama ñor Yàlla jox nañu ko. Kon nag ñoo ngi sant te ak doylu itam daf na Yàlla daf na ko si ñun. Dégg nga, ñoo ngi sant ndax lépp liy doomu aadama di am, am nañ ko. Ndax doomu aadama boo amee wér, am daamar jooy war, am kër, ami soxna, jàpp naa loolu doy na sëkk ci àdduna.
Waaw, mais nag sëñ bi, loolu moom dañoo gis ne sëriñ su baari noonu la ñuy meebee nit ñi. Xam nga, gis nga meeb mooy lan? Mooy jël mooy jinax nga teg ko, jël kol def ci, jël mburu def ci. Léegi loolu buñ ci defee, li ñuy def mooy ay yéen est-ce que Sifa, yow sëñ Sifa, yow est-ce que nekkoon ne da ngay meeb nit ñi rek noonu?
Waa sang bi.
Ñun de weesu nañ web mepp ay nit, ndax li ñu Yàlla defal ci tawfeex, ñun yoruñ ay kayfiyaat, ay mbiru mag leen yor yoo xam ne moo gën a kawe mepp ay doomu aadama, ndaxte mbiru mag leen yor, suñu waajur jox ñu ko, daan ci def di dindi, ñu jox ñi sirru bi, ñu ci am tawfeex di ci faj ñu baree bari bari, di ci am ñi sant di delluwaat, dañuy sant, yëkkati ay alal di ñu jox ju baree bari bari. Kon man wuute na ak sëriñ ci, ndax tey jii li may am ci ñi dem di ñëw di sant, amul sëriñ bu tax ci internet di ko am. Déggoo ma de, sang bi, ñi may Waaw, comme tey man ñi ñëw ci man di sant, amul benn sëriñ bu sañ a taxaw ci internet bi indi ay témoins yoo xam ne ay téeméeri téeméeri yoo xam ne ñoom dañuy ñëw di sant, yëkkati alal di leen jox.
Maa ngi dégg bu baax kay.
Man yoruma xam-xamu xale, xam-xamu maanaam ba boo xam ne la dafa ànd ak ngërëmal Yàlla. Suñu waajur yi jox ñu ko, ñu toog ci siru bi di fal di folli. Su ma neexoon tey jii ñu tëdd hôpital, su ma jëlee, am na ci tur Yàlla yoo xam ne su ma téye biteelu ndox ñaan ci ndox moom, képp comme toog ko ci gémmiñam ak feebar bi, donte dañ dem ba ñàkk ci yaakaar, bu duggee ci gémmiñam day jóg ci feebar jooju, du faatu ci tawat jooju. Déggoo ma de? Am na ci lenn ci tur Yàlla yoo xam ne Yàlla xamal nañu ko, bu nit ki tëddee ba ñàkk ci yaakaar, su ma jëlee biteelu ndox ñaan ci mu toog ci gémmiñam, day jóg ci feebar jooju, du faatu ci tawat jooju.
Waaw, léegi ma laaj la, sëñ bi, da ngaa woor tey?
Damaa woor, waaw.
Bu doon def live ci heure koor, ci jamono yi, mais instant yi moom dog nga moom, loolu mooy problème bi, dog nga ba pare.
Waaw.
Ndax bu ma la woowoon ñi def live ci jamono ji nga xam ne avant ñuy dog, di nga ko def li nga wax ni, di nga ko waxaat?
Li ma wax ni dama koy gën a feddali, gën koo waxaat, te itam gën ko feddaliwaat.
Waa, léegi sëñ bi, damay gis ne commentaire yi
Xam nga, xaaral ma wala xaaral, xam nga woor, xam nga tey ki nga xam ne jàpp na weeru koor dong la war a def lu baax, kooku moom day jàpp ne moom bu wooree la war a def lu baax. Man nag li may wax, Yàlla rek laa koy seedal. Wa ma shahidna illa bima alimna. Amul kenn koo xam ne yaa ngi ci internet bi may wax loo xam ne sama bakkan bi képp laa ko teg. Billahi la ilaha illa huwa.
Léegi hépatite B bi nga ne mën nga koo, hépatite B bi nga ne mën nga koo faj.
Waaw.
Cancer mën nga koo faj.
Waaw.
Gis nañ la, waa cancer nga ne mën nga koo faj. Tey ñu ne diabète bi mën nga koo faj. Sida, yow lii rey lépp mën nga koo faj.
Waaw, lii rey yëpp dama koy faj, te loolu xam-xam.
Damaa bëgg nag, damaa bëgg li nga wax noonu, li ma lay wax noonu, nga répété ko, ñëpp dégg ko. Nekkul man maa ko wax, moom mii moo ko wax.
Waaw.
Ñu ngi lay dégg.
Man Sëñ Fallu maa ne képp ku am diabète na ñëw ma traité ko bu baree ba bari ba bari ba bari ba bari 45 jours. Dégg nga ma ne?
Diabète.
Képp Bu baree ba bari 45 jours ku am diabète.
Attends.
Te dama lay
Diabète 45 jours.
45 jours mooy 45 days ku am diabète. Te la ma lay garanti mooy dama ci hôpital bi la gën a jege, nga def sa test ba noppi ñëw. Su ma la joxee garab 14 fan amuloo benn changement, lépp lu ma la laajoon jox ma ko, te dafa xool ci internet bi ne kii moo dàq fen ci dëkk bi.
Diabète léegi benn boobu, léegi beneen bi.
Beneen bi mooy képp ku am cancer, moo xam cancer de foie la wala cancer de sein ak bu mën a doon, danaa ko faj ci 45 jours ba tey moo doon 45 days.
Boobu tamit 45.
45 jours.
Waaw.
Ki nga xam ne itam dafa am hépatite B wala C wala D, bu mu ci mënoon ci xeeti hépatite yi te muy rey ñu baree bari bari ci askan bi, moom itam 45 jours laa koy faj. Am na ñoo xam ne sax du ko àgg weer dong ñu wér, waaye ni nga nit ku ñu dafa dëgër bopp, soo koy wax da nga koy wax lu leer, lu wagaal, loo xam ne balaa ca àgg tàqali ko ak feebar bi, tàqali ko ak doomu jàngoro bi. Ndax léeg-léeg am na ci ñoo xam ne tey yaakaar naa sànq yaa ngi teg koo xam ne tey dama ne ko une semaine, 3 fan la jël garab yi, sant Yàlla. Su ma neexoon tey ma ne leen ku ñëw ci man ma ñaan ci biteel jox la sa aajo faju, waaye doomu aadama Yàlla da ko bindee gàncax ak ren. Ma Yàlla xamal ma xam-xamu gàncax yi, xamal ma ay turu Yàlla, xamal ma ak lenn ci Alxuraanu karim, ma koy boole di ci faj aajo jaam yi ak bépp feebar bu ñu ne du wér, bu ñëwee Sëñ Fallu dama koy faj. Déggoo ma ne?
Maa ngi dégg bu baax kay.
Loolu nag kislaay la, ndax feebar bi moom bokkut ak dara, waaw.
Waaw, am na. Am na kenn, waaw, bisimilah, vas-y.
Ma ñëw.
Ñu lay déglu, ñu lay déglu, bismillah.
Sang bi, feebar bu du wér amul. Sang bi, feebar bu dul wér amul. Feebar bu dul wér amul. Yàlla balaa sàkk benn feebar, day sàkk li koy faj ba noppi, dogo sàkk doomu jàngoro bi. Yàlla dafa bëgg doomu aadama, bëgg goo xam ne lépp lu Yàlla sàkk, doomu aadama la ci Yàlla gën a bëgg. Moo tax bépp feebar bi Yàlla di sàkk rek, sàkk na gàncax gu koy faj, wala lenn ci Alxuraanu Karim lu koy faj, wala lenn ci tur Yàlla lu koy faj, ba noppi Yàlla da ko wàcc tawat jooje, rof ko doomu aadama bi di ko natt. Moo tax Yàlla ne: wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Dégg nga?